Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin il karim wa ala ali beytihi al kiram at-tayyibin at-tahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun ci seen site internet bii di Al Khadimiya, dellu siwaat nañ ngir àndaat ak yéen ci jataay boo xam ne dañ koo jagleel benn kuréel boo xam ne kuréel bu am solo la ci yoonu murit, ngir ànd ak ñoom jàngat lu jëm ci seenub liggéey ak it jeexintal bi nga xam ne moom la mën a jural yoonu murit. Ginnaaw bi ñu nuyoo mbokk yi, di leen ziyaare, di ñaanal alxalifatul am lil muridin, suñu borom subhaanahu wa taala may ko fanu gudd ànd ak wér-gu-yaram, muy as-Cheikh Muhammadil Muntaqa al Bashir. Di sant bu baax mbooloo mi nga xam ne ñooy waa FOWOCAP. Xam naa dañ koy tàmbalee rek ci sëriñ Mourtada Ndiaye nekk foofee ca Canada, ak sëriñ Assane Ndiaye mi nga xam ne ànd ak ñun jotaay bi, ak sëriñ Bay Fall ak sëriñ Baye Demba Si. Waaye ñiñ fas yéene feggool, ki nekk sama ndeyjoor mooy sëriñ Mouhamadou Mbaw, moom di kenn ci membre yi nga xam ne ñoo sos mbooloo mi ma tudd sànq. Ki ne sama côté càmmoñ di sëriñ Issa Gueye, doon jàngalekat, doon gëstukat, doon bindkat, doon ku ñu xam ci barab bi ñu nekk di Masaalikul Jinaan. Mu fi taxaw taxawaay yu am solo ci barab bi ak tamit ci jàngale njàngaleem lislaam ak njàngaleem sëriñ bi. Kon xam naa ci njëlbeen, ngir njëkkante ak waxtu wi, dañuy jox sëriñ Mouhamadou Mbaw mu nuyoo. Ci biir nuyoo bi muy nuyoo, dañ ko ci laajaale benn question, muy mbooloo mi nga xam ne ñoom lañ tànn tey ngir waxtaane seenub liggéey, nan la tudd ak it kañ la sosu?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, di nuyu mbooleem jullit, di nuyu waa Sénégal ak ñëpp ñu ñuy seetaan, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, waaye di teg lépp ci loxo suñu xalifa, suñu buntu Sëriñ Touba, suñu xalifa muy Sëriñ Muntaxa Al Bachir Mbacke, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, sëñ Mbacke Diop, ñu ngi sant bu baax a baax ci invitation bi, di rafetlu lool teew fii ci Masalikul Jinaan ngir waxtaanee maanaam loolu noonu ñu taxawal te tuddee ko FAVOCAP. Di rafetlu loolu teewe fii at sëñ Issa Gueye nga xamante ni xam-xamam moom daanaka kenn naatable ko. Di ñaan lépp lu ñu fi wax rek mu doon njariñ te mën noo jariñu ñëpp. Pour ñëw ci sa question bi, maanaam ci mbirum FAVOCAP, FAVOCAP buñ koy tekki, maanaam jëmmi tur wi ci noonu ci FAVOCAP bi ci tubaab la, te mi ngi tekki Fonds d'appui pour la vulgarisation des œuvres de Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu nag bi ñu ko naree tekki ci olof, maanaam mooy benn kuréel boo xamante ni ay mbokki taalibe ñoo ko bokk teg ko ngir dajale seen ay koom-koom ngir lépp loo xamante ni mooy maanaam jëmmal ak fësal mbindum Cheikh Ahmadou Bamba ak lépp loo xamante ni moo jëm ci mbirum murit, maanaam ñu mun koo yaatal ba ñëpp mën cee jot. Maanaam bu ñu mënee tënk tur bi daal, noonu lañ ko mën a tënkee: Fonds d'appui pour la vulgarisation des œuvres de Cheikh Ahmadou Bamba, waaw.
Waaw, xam naa tamit mën nga cee dugalaale kañ la mbooloo mi sosu, ci yan jamono.
Dëgg la, mbooloo mi daanaka loolu mu ci tàmbalee waxtaan, maanaam mi ngi nekkoon ci jeexitalu mois d'août 2021. Boobu leen tàmbale woon di ci waxtaan, maanaam benn mbokk taalibe bu nekk fee ca Canada tudd sëñ Mourtala Ndiaye, ñu ngi koy char bu baax a baax a baax, maanaam moo ñu woowoon di ñu jéem a dajale, di ñu wax ci mbir mi daal. Te li nga xamante ni moo ko wundoo it mooy ni que dañoo seetlu maanaam mbindum sëriñ bi, boo ñëwee Sénégal diñ ci am loo ci xam, waaye boo demee bitim réew daanaka booy gëstu ci bibliothèque ak université yi nga xamante ni ñoo gën a mag, maanaam doo ko fa gis, doo ko fa fekk. Wala ci université wala bibliothèque yi nga ko fay fekk, ay université waaye bibliothèque yu néew la ci àdduna bi yëpp. Te gis nañ ni xam-xam bi nga xamante ni moom la sëñ bi indi ak taxawaay bu mu taxawee ci lislaam ak ci maanaam fii ci Afrique, war nañ mën a fexe ba lépp loo xamante ni moom lay bind ak lépp loo xamante ni dafa nekk ci mbirum mouridisme ngir nit yi mën cee jot. Moo taxit bi ñu ci waxtaanee doodu ci mois d'août bi, Maanaam si la waxtaan ak mbokku taalibe ñu bari. Am na ñoo xamante ni Canada lañ nekk, am na ñoo xamante ni États-Unis lañ nekk, am na ñoo xamante ni ñi ngi France, am na mbokk yoo xamante ni ñi ngi Sénégal. Daanaka daal mën nañu wax ni mbooloo mi daal tas na fépp ci àdduna bi, ndax jamono ji at lu ñuy woowee maanaam réseaux sociaux yeeg buumu jokkoo yi, maanaam nit yi mën nañ jokkoo, maanaam nekk benn, te mën nañ bañ a nekk foo xam, mën nañ bañ a bokk fi nga xamante ne fa lañ nekk. Moo tax nag ci septembre bi, su ma juumul ay booru le 20 septembre yooyu, la ñu créé woon benn groupe WhatsApp, maanaam dajale ci ñëpp, waxtaan ci li nga xamante ni moo waral ñu war a taxawal maanaam ab kuréel. Ñoo ñëpp tamit dëppoo ci, d'accord ci. Donc ci septembre boobu daal lañ ci d'accord. Waaye yoonu murit dafa am noo xamante ni noonu la doxee, noonu lay doxee ak noonu lay tëddee. Maanaam lépp loo xamante ni dañ koy def, lu mu nekk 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 xalaat bu rafet, mënoo ci jóg def ko te amoo si sa ndigalu kilifa. Waaw, ndigalu kilifa boobu nag weesuwul ki nga xamante ni maanaam mënu yilif ñun ñëpp, muy Cheikh Mountakha Al Bachir Mbacké. Waaw, moo tax nag bu ñu waxtaanee nag ba tënk ni ah lii de lu rafet la loo xamante ne war nañ ko mën def, dañ ne lu ñu war a njëkk def mooy ni que wuti ndigal ci xalif général des mourides. Waaye nag jamono jooju dafa fekkoon ni ñun ñëpp ñi ngi, ñu si ëpp daal ñi ngi woon bitim réew, am na ñu nekkoon Sénégal, jéem nañ fexe ba sonn nu ñuy gisee sëñ bi, waaye maanaam jàpp ndewul woon jamono jooju daal. Moo tax nag ba mois de février bi passé la am ñu ñëw Sénégal ak ñi fi nekk, ñu daal di ànd dem Poroxaan la woon sax, daal di dem Poroxaan bu ñuy waajal màggalu Poroxaan, màggalu Soxna Jaara bi. Fa lañ dem ànd ak sëñ Muntaxa Pakala, moo newoon foofu suñu buntu foofu. Ñu koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, ndax ànd na ak ñun yóbbu ñu ba ñu gis sëñ bi daal gis bu jàppandi, waxtaan ak sëñ bi, wax ko li nga xamante ni moo ñu yëkkati ak lan lañ wundu. Mu nekk loo xamante ni rafetlu na ko lool. Donc daal mën nañu wax daal officiellement, si su fekkee dañ koy tënk ci ndigal, le 8 février daal la kuréel gi taxaw, waaw.
Jërëjëf sëriñ Mouhamadou Mbaw ci tontu bu am solo boobu. Mel na ne leeral nga dëgg-dëgg tur wi li muy tekk ci tubaab muy ci français, waaye nga gën koo wàccee ci wolof. Leeralaale tamit période bi nga xam ne ci la sosu, waxaale ne am ngeen ci ndigalul ki fi nekkal yoonu murit di sëriñ Muntaxa ci sos gi ngeen ko sos. Mu doon mbooloo moo xam ne mbooloo mu yaakaarul la ci yoonu murit, ndax day mel dañoo jug jëm ci liggéeyal sëriñ bi ci li nga xam ne moom la fi bàyyi. Xam naa kon dañuy jox Baye Issa moom mu nuyoo, ci biir nuyoo bi mu leeral ñu tur wi ci arab lan lay wundu dëgg-dëgg, ak it importance mbooloo mi ci yoonu murit lan la mën a jariñ yoon wi. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana rasulillah wa alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa man wala. Waa kay sëñ Mbàkke, ñoo ngi leen delloo ab nuyoo, di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullah. Di nuyu sëriñ Mouhamadou Mbow, di nuyu itam mbokk yu baax yi nga xam ne ñoom lañu àndal ñu teew fii, di nuyu itam mbokk yi ñuy seetaan yëpp, di wax ne am nañ mbégte lool ci bokk ci jataay bi, ndax li nga xam ne moom la jataay bi wundu, te mooy liggéeyal Cheikhul Xadim radiallahu anhu ci tool bi nga xam ne mooy tool bi ko gënaloon ci tool yi, tam doon waxal boppam ne ci la doon liggéey, wax ne ci la doon defale boromam li mu ko doon defal, te mooy toolub xam-xam. Wax ne mooy jihaadam, wala mooy pàcc bi jiitu ci ñaari pàcc yi nga xam ne moom la dajale doon ci jihaad, te mooy inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Di wax ne ñi ngi ñaan sunu borom bu baax ci daraja Cheikhul Xadim moomu, yéene ak yitte ak pas-pas yu kawe yi nga xam ne moom la bokk yi am ba tax ñu taxawal lii ñu taxawal, sunu boroom jàpp ci ndimbalam ak kàttanam ak dooleelam ba fañ ci bëgg a yegg ñu weesu ko ci ndimbal sunu boroom tabaaraka wa taala ci daraja Cheikhul Xadim. Kon mbooloo mi tur wi mooy al ittihaadul xadimi li nashri at turaasil muridi. Loolu boo ko tënkaatee ci tubaab mooy lii sëñ Mouhamad doon wax léegi. Tur woowu nag ñu ngi ko jëlee ci Cheikh Mouhamadou Mountakha xafisahullahu taala wa raa, moo ko tànn jox ko mbooloo mi ci siyaara boobu nga xam ne moom lañ fa demoon, noonu mu ko waxee ci lu jiitu màggalu Poroxaan gi.
Ànd ak Serigne Mountakha moom Serigne Mamour Pakala, mu waxtaan ak ñoom waxtaan wu yaatu, ñu leeral ko ñoom it leen tax a jóg ak yitte jeeg lépp, mu jox leen tur wi. Muy tur wu barkeel, di tur woo xam ne itam wu am lu muy wundu la, ndax day wane ne am mbooloo la moo xam ne dañoo ànd lëkkoo ci seen biir, àndandoo. Te li tax ñu àndandoo itam mi ngi sosoo ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Li tax ñuy jóg wala li ñu yëngu lum doon mooy jéem a tasaareel sëriñ bi yoonam wi ak li nga xam ne moom la fi bàyyi, ñi àndoon ak moom ak ñi jaar ci yoon wi mu woote woon ba suñ jamonoy tey, liñ bind liggéey ko ci xam-xam, ñu seet nuñ mën a def ba tasaare ko. Loolu nag kon xam naa moo ñuy dugal itam ci solos mbooloo mi, ndax mbooloo mi bu ma doon tënkaat rek ngir gën a préciser, li ñuy def mooy lépp loo xam ne nit bind na ko ci yoon wi te ñu jox ko ña ko war a saytu, ñu saytu ko ba gis ne mel na nam war a mel ba yelloo ñu war koo génne, ñoom ñu taxaw ci nu ñu mën a fexe ba loolu génn, ñu mool ko mu tasaaroo, ñëpp jot ci. Mooy lii sëñ Mouhamed doon wax léegi, ndax seetlu guñ seetlu ñoom, te loolu jàpp naa ne ñu bari ci ñuy gëstu tey génn ci bitim réew seetlu nañ ko, ne Serigne Touba ak mbindam mi li mu amee solo, yoon wi itam ñu bari ñu fiy bind ba léegi jamono ji ñu toll, ñoo xam ne li ñuy bind ni mu amee solo, yoon wi li ñuy produit ci xam-xam dafa bari. Xam naa xaj na du neex a wax, waaye mën naa ko wax. Moom sëñ Mbàkke mii ñu toogal nii produire na lu néew néew lu man 400 ouvrage yu wuute ci xam-xam. Moom mi toog nii. Loolu day wane ne yoon wi kon ñi ngi produire moom bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ci xam-xam. Loolu nag adduna ni ko Yàlla bindee, kenn ku nekk daa am foo féete. Te Sëñ Tuubaa it noonu la daan liggéeyloo ñu daan liggéeyloo, kenn ku nekk da lay féeteloo ci wet nga def si yitte ca loola, ndax foofa nga gën a mane, keneen féete feneen, keneen féete feneen, ndax mbir mi ab tool la rek, ay waar lañ koy séddale, ku ne féete ci waar, waaye ku ne bu fexe ba aw waaram mu bay ko ba mu set, bu ñoppee tool bee maas set, waaye kenn du ne damay bàyyi sama waar dem ci waaru jàmbur. Moo waral am na ñoo xam ne bind mooy seen waar, loolu lañ man, loolu la ñuy def. Am na ñoo xam ne mën nañoo taxaw ci yeneeni xeeti liggéey ci liggéey yoon wi, ca loolu la ñu taxaw. Ñoom ñii itam, ñoom ñii doonul ne ñoom it doonul ne maanaam lii dong lañ man, déedéet, ndax fañ nekkit lañ man lépp ci dundal fa yoon wi ak xamle ña ngi koy def, waaye daa bokk ci li nga xam ne duñ ko bëgg a boole seenu liggéey, mooy taxaw lu mel nii, ndax gis ne lu am yitte la joo xam ne yitte ji toll nañ ci lool mu far. Solo si kon loolu rek bokk na ci li koy wane. Bokkaat ci itam jamono ji ñu toll ak li yoon wi di génne ci xam-xam muy lu bari am solo lool ba léegi te taxut kenn xam ko, wala boo astaghfirullah alazim taxut ñu bari xam ko boog la bëgg a wax, wala bari na fu mu war a yegg yeggu fa ba tey. Te ku ne xam na ne bari na ci ay mbind ak i liggéey yoo xam ne bu génnoon dees na ko jariñoo lu bare bare bari ci bitim réew, waxuma la sa bitim réew waaye ci réew mi rek bu génnoon bañ ñi ci war a jot jot ci dees na ko jariñoo bu baax a baax a baax. Loolu nag léeg-léeg day laaj ay taxaw, laaj ay taxawaay. Kon loolu mooy li nga xam ne moo leen sóob ñoom ñi ci ñu jël lii def ko muy seen yitte. Jàpp naa ne itam mbir la moo xam ne bu ko Yàlla sottaleeg jàmm ci nii ñu ko fase ak ni ñu ko yéenee ak ni ñu koy taxawale ba mu am, dana indi ak soppiku ci lu bare bare bari. Ndax man dama daan wax ne ba léegi suñ jafe-jafe daf cee bokk. At yu mujj yi boo xoolee da nga gis ne moom ñi ngi mool sax moom wax dëgg Yàlla mi ngi am, waaye ba léegi mool yi itam lañ doon wax fee doon ko jooytu ba léegi da ciy amaat. Mooy ba léegi mool yi li ci gën a bari mën nañoo binde fii mool yi jógu ci bitti, waaye bu ñëppee dañ koy indiwaat fii rek, maanaam bàyyi ko foofa ña foofa jot ca, loolu duñ ko def ba tey. Te nag liggéey bi dëgg-dëgg foofu la nekk. Nii nga xamee ne daal am nga ku nekk ci ñun sa kaggu, boo fa demee ay téere yi boroomi xam-xam yoo xam ne da nga leen a miin a miin a miin a miin a miin ba mel na buñ ñëwoon fii taxaw da nga naan dama ne ñu ne ah, te xamuñu sax wolof am na ci àdduna far. Loolu ab liggéey rek ko yeggale yegsale fii. Kon ñu nit lii ñu am ab liggéey rek moo ko yóbbu faneen. Te àdduna moom foofu la toll, kenn ku nekk fi nga Fi nga la nga nekk, rawat na Yàlla tawfeex la muy lu wér, lu leer, loo xam ne foo ko wanee na nga ko war a wanee, ñu nangu ko. Lii sab liggéey mooy fexe ba génne ko ba ña ci war a jot jot ci. Kon loolu bokk na ci liñ mën a tënk ci luy wane soloom. Xam naa du ñàkk ca kanam danañ indiwaat sax yeneen i mbir yoo xam ne xaj na dana gën a wane, incha allahu.
Jërëjëf Sëriñ Issa ci tontu ba am solo boobu. Mel na ne tur wi junj nga ne al xalifatul am lil muridin moo leen ko tànnal, muy tur woo xam ne wane na mbooloo mi ñooy ñan ak it li leen tax a jug. Daanaka tur wi rek loolu lépp leer na ci, comme ni ko Sëriñ Issa leerle. Mu wax it solos mbooloo mii ni mu doonee lu am solo lool ci yoonu murit, ndax sëñ bi daa doon koo xam ne am njàngaleem waruñu ko yemale rek ci suñ biir, daa war a yaatu. Te li koy yaatal nag bokk na ci li tax mbooloo mi jug, muy mool téere yi mu tasaaroo ci àdduna bi, ñu mën koo jariñoo. Kon xam naa Sëriñ Mouhamadou Mbaw, dañuy ñëwaat ci yow rek. Mbooloo saa bu amee ñu ko sos, am nañ ay objectif yu tax ñu sos ko. Saa bu sosoo tamit am na ay aw doxin woo xamante ni noonu lay doxee. Man danañ am lu leen tax a jug dëgg-dëgg. Ndax man nga ñoo xamal objectif yi tax mbooloo mi sosu ak it ñoom fan lañ jëm?
Macha Allah, question boobu am na solo lool, sëñ Mbacke Diop. Dinañ ci sawar a tontu lool, ndax dafa mel ni maanaam mbir moom bu sosoo, objectif yi maanaam moo tax ñu taxawal ko, te lépp li nga xamante ni mooy tax ñu mën a fexe ba daj ci objectif yooyu, dañ ko war a def, dañ fa war a jaar. Te boo xoolee bi ñu demee seeti Sëriñ Muntaxa, yàlla na ko fi Yàlla yàgg lool te wér, maanaam dafa am loo xamante ni daf ñu ko, du ma ne sax junj, waaye daf ñu ko wax. Maanaam bi ñu ko waxee li nga xamante ni moo ñu yëkkati ak li nga xamante ni moom lañ bëgg def lépp, maanaam benn ci kàddu bi mu ñuy wax mooy na ngeen ko seetantal. Na ngeen ko seetantal boobu nag maanaam mooy ci liñ ko ni ñu ko mën a déggee ci benn fànn, mooy ni que lépp li nga xamante ni muy téere ñu indil ñu ko, nañ ko seetantal, maanaam fexe ba saytu ko, jox ñi ko war a saytu ñu saytu ko, ba li nekk ci biir téere bi nekk loo xam ni lu wér la te wóor balaa ñu koo génnee. Maanaam loolu dafa am solo, ndax génnee mbir te xamoo li ci nekk, maanaam ndax noonu laam, noonu laam du noonu, maanaam kenn du ci jariñu. Yaakaar naa ne sax dañ ci loroo, waaye kenn du ci jariñu. Kon nag maanaam kàddoom boobu noonu, nu mu gàtt gàtt gàtt, maanaam tënk na liggéey bi yëpp. Maanaam lépp lu ñuy def na nekk loo xamante ni saytu nañ ko. Mooy ñëw ci objectif bi. Objectif bi dafa am loo xamante ni junjoon nañ ko sànq sax, mais dañu ko seetlu ci yoon wi, maanaam lu ñu waxoon ni mbind boo xam ne dafa jëm ci mbirum mouridisme ak mbind boo xam ne dafa jëm ci mbirum Cheikh Ahmadou Bamba dafa tasaarewu lool ci réew mi, ci àdduna bi lay wax sax. Maanaam bind na ay xasida, bind na ay téere xam-xam yoo xamante ni mi ngi fi, waaye ñun bu ñu nekkee fii Sénégal, amaana fu ñu génn war nañoo mën a wecci ko benn xasida wala yooyu, wala nit benn bind téere, comme li ko sëñ Issa Gueye doon waxee sànq, moolee ko bitim réew, indiwaat ko fii, waaye ñu bari duñ ci mën a jot. Waaw, loolu nag la ñu tax moo ci li ñu taxoon a jóg la bokkoon, maanaam fexe ba képp koo xamante ni bind nga téere, même bu fekkee da nga amee maanaam gàllankoor ngir loo ko móolee, ñun dinañ fexe ba muul ko muul bi nga xamante ni moo gën ci muul yi. Loolu mooy benn. Loolu dina jàppale ki nga xamante ni mooy bind téere bi, ak dina fexe ba ki nga xamante ni tamit mooy jënd téere bi mu jënd loo xamante ni lu qualité la. Beneen bi mooy dinañ fexe ba téere yi nga xamante ni lu wër la te wóor lañ ci bind, ñu mën ko tasaare ci àdduna bi yëpp, ci bibliothèque yeeg ci université yi, jox ko borom xam-xam yi, ngir nit yi tamit mën a xam lan mooy mouridisme ak kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax nekkul ni boo nekkee murid rek nga war a xam kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Mën nga bañ a nekk murid, waaye jariñoo ci xam-xam bi nga xamante ni moom la bind. Kon nekkul ni maanaam téere bi buñ ko bindee dañ koy bàyyi fi rek Sénégal, murid yi di ko liir seen biir. Loolu du am njëriñ, waaye ñu mën ko tasaare. Képp koo xamante ni maanaam gëstoo la yëkkati, muy nga nekk murid, bañ a nekk murid, nga nekk jullit sax wala bañ a nekk jullit, maanaam boo gisee téere bi liir ko, mën a xam lan mooy xam-xam.
Mën a gis xam-xam ci biir téere bi ca mën see jariñu.
Maanaam foofu sëñ Mbaw, duñ la dog sax. Day mel ne buñ déggee ni nga waxee, tasaare gi bokk na ci seeni jéego mu jéggi Sénégal.
Waaw.
Mu bañ a yem ci réew mi rek.
Exactement, tasaare bi am nañ ci maanaam objectif boo xamante ni mu génn Sénégal. Que mu nekk ci Afrique, mu nekk ci Europe, mu nekk ci Amérique, fépp foo xamante ni téere bi mën na fa dem, téere bi dem fa. Te loolu nag day wundu lu bari. Maanaam am na foo xamante ni téere bi fi mu ne nii bu waroon dem États-Unis, wala mu waroon dem fenn ci Canada, wala mu waroon dem ci Asie, maanaam am na yoo xamante ni dañ koy traduire. Ndax amaana nit ki mën na bind téereem ci arab indil ñu ko, wala mu bind téereem ci français indil ñu ko. Waaye it bu ñu bëgg fexe ba téere bi maanaam mën a jotale ca Amérique wala ca Canada wala feneen ak feneen, dañ koy war a traduire. Loolu nag yëpp nag maanaam dafa bokk ci li nga xamante ni mooy suñu ay objectif. Waaye nag liñ ci mën a préciser mooy ni que ki nga xamante ni maanaam moo bind téereem, indi ko présenté ko maanaam waa Favocab, ni man de téere bi dama kaa bind, dama bëgg ñu móol ko. Comme li ma waxoon sànq, maanaam premier pàcc bi mooy ni que ngir ñu saytu ko, xool ndax lii lu wér moo ci nekk. Waaye it dañ ciy leeral ni que dañ koy maanaam ñaari pàcc lañ koy def. Liñ njëkkoon tënk ni moom la ñuy móol mooy ni que day nekk 1000 téere. Léegi 300 yi moom la ñuy jagleel ki nga xamante ni moo bind téere bi. Léegi moom 300 yooyu mën na ko jël moom mu jaay. Maanaam pour ma leeralaat ko, bu ñu móolee téere yi, laaj ñu dara ki nga xamante ni moo bind téere bi. Ñun na téere bi wér rek, nekk loo xamante ni dina nekk njariñ. Bu loolu weesoo, ñu jël téere bi móol ko. Buñ ko móolee, jël 300 téere gratuitement, loo xamante ni duñ ko ci laaj dara, jox ko ko ne ko lii say téere la. Maanaam moom bu ko neexee mu wëcc ko ko. 700 téere yi nga xamante ne moo ci des, su boobaa sax dañ ciy bind clairement, maanaam loo xamante ni du lu ñuy jaay, dañ ko ciy bind.
Macha Allah.
Su boobaa ñun léegi 700 téere yi la ñuy jënd, la ñuy jël, maanaam séddale ko, tasaare ko. Balaa ñu ko tasaare nag maanaam bitim réew, dinañ ci jox borom xam-xam yi nekk fii. Dinañ ci jox tamit maanaam ak kilifa yi it, waaye li ci ëpp dañ koy yóbbu bitim réew tasaare ko. Waaw, donc ñun daal amul lenn loo xamante ni dañ koy wut ci mbir mi. Maanaam mbir mi dañ ciy def, maanaam dañuy jëm a indi benn li tubaab di wooye plus-value, maanaam def loo xamante ni dina amal njariñ yoon wi, dina amal njariñ xam-xam, waaye nekk loo xamante ni dañ ciy amee njariñ ñun suñu jëmmi bopp.
Jërëjëf sëriñ Mouhamadou Mbaw ci tontu bu am solo boobu. Buñ déggee ni nga waxee, maanaam mbooloo mi li ko tax a jug rek mooy jàppale boroom xam-xam yi nga xam ne ñi ngi ci biir yoonu murit di bind te xëy na mool jafe ci ñoom. Ndax mool it ku ne xam ne laaj na ay koppar yu baree bari. Kon day mel ne mbooloo mi ñoom dañoo ñëw ngir yombalal leen ko, fexe ba nañ bind, waaye buñ bindeet buñ koy jaarale seeni loxo am na fuñ ko war a jaarale. Xam naa dinañ ci ñëw ci Sëñ Isaa. Bu ko defee ñoom buñ ci moolee 1000 téere, fexe ba 300 yi ñu jox ko ki nga xam ne moo ko bind, 700 yi ci des moom la ñuy séddale ci àdduna bi ak yenn ci borom xam-xam yi. Kon loolu danañ jàpp ne dana gën a tasaarewaat njàngaleem sëriñ bi bu baax a baax. Kon loolu lu mat a dal xel la, xam ne kat liggéey la boo xam ne ñi koy def moom amu ci lenn lu ñuy togg ki nga xam ne moo bind ab téereem, moom dañ na ko bindal ñëw jox ñu, ñu jàppalante ak yow. Bàyyi sa
Xanaa li ma maa ngi ci jégalu sax, waaye dafa am lu ma ci lu ndaw lu ma ci bëggoon yokk rek. Maanaam mu jëm ci ñi nga xamante ni maanaam lépp ci mbirum saytu bi rek. Ndax dañoo bëgg maanaam mu leer ci suñu bopp ñun ñëpp. Ni téere bu ñëwee dafa am lu ñuy benn comité boo xamante ni mooy comité scientifique bi. Comité scientifique boobu dafa nekk, dafa bokk comité boo xamante dafa nekk ci Favocab bi. Léegi ñooñu bu ñu jotee ci téere bi, dañ koy jël jox ko maanaam ay boroomi xam-xam yu yoon bi yoo xamante ni ci yoon wi lañ nekk, wér nañ, wóor nañ, saytu nañ leen. Ñoom la ñuy jox maanaam téere bi ngir ñu gëstu ko. Te ñooñu it du ñu waxtaan seen biir ngir wax ni maanaam kii ne ah man de gis naa ci li, gis naa ci li, déedéet. Ku nekk da ngay gëstul maanaam saytu téere bi sa jëmmi bopp. Boo paree maanaam waxtaan ceeg waa Favocab. Léegi waa Favocab nag su boobaa lay boole maanaam lépp lu mu jot ci borom xam-xam yi, ngir ñu mën ko saytu xam ni ndax lii dinañ ko muul wala duñ ko muul. Waaye borom xam-xam yi sax maanaam du ñu waxtaan seen biir ci téere bi seen bopp.
Ku nekk day joxe xalaatam rek ci téere bi, te ñoom ñëpp sax mën nañ bañ a xamante seen biir. Waaye ku nekk dina joxe xalaatam, bu ku nekk joxe xalaatam ci la ñuy tënk xam ndax téere bi dinañ ko mool wala duñ ko mool. Ngir ñëwaat rek ci maanaam comité scientifique bu am solo boobu nga xamante ni sëñ Issa Gueye mi maanaam ci la bokk sax.
Ok, jërëjëf sëriñ Mouhamadou Mbaw. Dama la laltaayal nga ñu ci laaj bi ñu bëggoon a laaj Baye Issa. Mbooloo mu am solo mu toll ne mbooloo mi di yëngu ci tasaare patrimoine mouridisme, jàpp naa ne aajana nag mu am comité scientifique boo xam ne ñoom ñooy saytu mbir mi, ndax ab téereet mel na ne doonut lu yomb lool. Maanaam bind yomb na, waaye bindub téere boo xam te ni buñ mën a jariñoo lu jafe la. Kon foofu Baye Issa, ndax mbooloo mi am na comité scientifique boo xamante ni ñoo koy saytu, ak buñ koy saytu tamit téere yi nga xam ne moom la ñuy tànn ngir war koo móol, ci yan anam lañ koy tànnee? Ndax jàpp naa ne ñiy bind bari nañ, xam naa ne mbooloo mi moom fi mu toll nii moom dana bari ay demande lool ci ñu bëgg ñu moolal leen, waaye nag faaw mu am ci ay critères yuñ ko tënk bañ xam ne kat téere bi faaw sart yi da ci daje ñu ngir ñu mën koo mool. Kon Baye Issa, ñu jox la nga tontu ci.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mbacke. Ah kay, am na bu baax sax, am na lu mat ñeent ci ay nattuwaay yuñ teg yoo xam ne ma bañ a jàll sax fàttali ne itam maanaam dañoo am comité scientifique boo xam ne daa xaaju ci ñaari xaaj. Bi nga xam ne ñoom lu jëm ci wàllu liñ bind ci arab rek la ñu càmbar, ak waa wet gi nga xam ne ñoom luñ bind ci yeneen làkk yi moom la ñu càmbar. Ndax ñaar yu bokkul la, xam nga. Maanaam ku bindoon ab téere ci anglais wala ci français ñëw jox ma ko di ma ko càmbar loo du sotti, ndax du ma xam lu ci nekk. Léegi noonu lañ ko tëralee. Maanaam am na wet goo xam ne ñay yëngu ci yeneen làkk yi ci des ñoo koy càmbar, am wet goo xam ne nag liñ bind ci arab ñoom itam ñoo koy saytu. Xam naa du jar may tudd ci yenn tur ci ñu ci bokk, waaye ay ña ca bokk daal ci ñenn ci ñu ma mënoon a tudd xaj na. Bu ma ko doon man naa la jox misaal rek. Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud ca la bokk. Docteur Abdoul Ahad Sané ca la bokk. Serigne Mamor Mbacké Hamdi ca la bokk. Serigne Oustaz Serigne Mbacké Abdourahmane ca la bokk, ak ñeneen ak ñeneen. Ci ñoo xam ne ñoom ñëpp xam nañ seen xam-xam ci wàllu diine, ci wàllu làkku arab, ci wàllu yoonu murid itam. Yiñ teg nag comme ay nattuwaay yoo xam ne moom faw yii yëpp maanaam day mel ne ab tame lay doon boo xam ne bën bën yii liñ ciy dugal day ci mën a jàll, ñu doog ko mën a mool, wa illaa ñu jàpp ne lii du lu ñu war a mën a mool. Bi ci jiitu mooy téere bi nañ ko bind ci yoon wi wala jëmmi sëriñ bi, maanaam na aju ci sëriñ bi wala ci yoon wi. Loolu itam luñ mën a xam la, ndax ñu yëngu ñu nekk ñooy seet ci seen coobaral bopp, am sañ-sañu nattal seen bopp ne fii lañ bëgg a doore, fii lañ bëgg a yem. Loolu ko am na sañ-sañ. Kum neex yaay wax ne maa ngi jóg ngir fas yéene moolal képp ku bind ci nangam, ndax loolu des na ko gis yeneen barab. Kon loolu mooy sart bi jiitu. Mbind mi na aju ci sëriñ bi wala ci yoon wi, loolu mooy li jiitu. Kon laneen lu nit bind dëgg la, am na solo, képp ku am solo, waaye ajuwut ci sëriñ bi, ajuwut ci yoon wi, loola kon mooy première sart moom ñàkk na ko. Kon mooy buñ ko dugalee ci tame bi du jàll. Ñaareel bi mooy li nga xam ne moom lañ bindit ci wet gi ñu féete ñun, muy wàllu arab bi, nañ ko bindee ci arab yoo xam ne arab yu wér lay doon, yu mucc doon, arab yoo xam ne itam yuñ mën a jariñoo lay doon. Loolu itam lu mënta ñàkk la. Loolu kon mooy liñ bëgg a wax mooy du ne li nga bind bu mu am benn njuumte wala nangam, ndax loolu yombut. Waaye nag na doon luñ mën a toléré daal. Waaye am Issa Gueye moo xam ne daa bind loo xam ne daanaka boo ko bëggee topp bindaat ngay def, loolu moom dañuy jéggal ñu seet keneen. Ñetteel bi mooy na nekk gëstu bu xóot itam, bu cosaanu, bu xóot, bu am solo, boo xam ne day am lu mu yokk lu am solo. Waaye bu dee ne nit ki li mu indi mooy li fi nekkoon naka jekk rek, Amul benn idaafa bu bees bu mu andi. Loolu moom amut solo su jar loolu. Ñeenteelu charte bi te mooy bu mujj bi, mooy itam nag na tënku ci tënk yi nga xam ne moom la xam-xam nangu te àdduna sépp maa si xam ko. Liñ tuddee al amaana ilmiya na ci am. Maanaam lépp nit ki du jël, maanaam du ma jël téere bu Sëñ Mbàkke Jóob bind, ma jël ko askanale ko sama bopp, wala ma jël soppi ci ay yenn yenn soppal rek jël ko askanale ko sama bopp, ndax loolu day am. Loolu du mën a am, ndax boobaa loolu day bokk ci liy mankil mbooloo mi itam seen crédibilité. Loolu xam nga amul solo. Kon faaw li ñu bind day doon loo xam ne itam day ànd ak màndu gi xam-xam laaj, tënku ci tënk yi nga xam ne moom la xam-xam laaj yëpp itam. Ci la ca nit kee indi na doon lu wóor, lu delloo ci ay luñ delloo ci ay delluwaay yu wóor yuñ mën a nangu. Na doon loo xam ne itam norme yi nga xam ne ci àdduna sépp moom lañ dëppoo ci gëstu bu scientifique la mu war a àndal, loolu lépp na ca na ànd ak moom. Yooyu daal ay charte la yoo xam ne yu munta ñàkk la mu daje ci li nit ki liggéey, ñu doog a mën a jàpp ne lii lu ñu war a mën a jottali la pour ñu mën koo mool, incha allahu.
Jërëjëf Baye Issa ci tontu bu am solo boobu.
Baal ma tuuti te ma dolli ci ne lii sëñ Mouhamad di junj léegi itam nag faaw ñu xam ne da ciy am, maanaam saraama daal da ciy am, maanaam nga xam ne du am maslaa moom. Xam nga ndax wolof ñun dañoo bari loolu, léeg-léeg mën na ma bindu téere wala ma bind dara jox la nga xool ko ca ruq ba xam ne lii moom jëgut, waaye maanaam ci yow ci jëm loolu nga gëm, xam nga ne lii jëgut, waaye bu sëñ Mouhamad toogee da nga koy rafetal. Léegi loolu moom suñu mbir la. Lii nag moom yëf xam-xam la, xam-xam nag amul loolu. Xam-xam moom li am mooy lépp dañ koy teg ci ay norme rek, mooy ak ku mën a doon ak ku mën a bind ak fu mën a bindee ak lu mu mën a bindee, dañu xool moom daal ab tame daal la, tame bi daal bën bën yi mu am lu ci mën a jàll jàll na, lu ci mënta jàll day des ci kaw tame bi rek.
Jërëjëf ci tontu bu am solo boobu, ndax it lii dana tax it ñi nga xam ne ñooy jug di bind ñu xam ne buñ nee dañuy mool ab téere rek du caagi ne fu waay jógee ak téere bu la neex rek andi ne nañ ma moolal, ndax su boobaa dana yomb lool. Waaye nag bu tegoo ci norme yoo xam ne nit ki jàpp ne mën na koo matale, su boobaa nag mën naa samp ab téereem joxe ko ñu xool. Buñ ko xoolee ba gis ne war nañ koo mën a mool ñu mool ko, suñ gisee tamit waruñu koo mën a mool it comme ni ko Baye Issa waxee ak kum mën a doon, ndax xam-xam moom noonu lay doxee rek. Du caage ne diw sàngam la, doomi diw sàngam la, wala am na diplôme sàngam, déedéet, loolu moom du nattukaay. Maanaam na tegu ci yoon, bu tegoo ci yoon su boobaa buñ ko seggee ba gis ne war nañ koo mool ñu door koo mool. Te ñi Baye Issa tudd di ay boroomi xam-xam yu ñu xam ci yoonu murit, jàpp naa ne luñ séq ba xool ko ba ne jag na, xel war na caa mën a dal. Luñ xool tamit ba ne jagut, kon ku ko bind na jéem a góorgóorlu rek defaat ay effort ngir mën a andi lu jag, ndax boo andee tey jagut su ëllëgee boo góorgóorloo mën ngaa andi lu jag. Kon du caagi ne bunt la boom te nii dafa tëju, waaye bunt la bu tijjiku ci ñëpp. Su ko defee sëriñ Mouhamadou Mbaw, dañuy ñëw ci beneen question, muy mbooloo mi nga xam ne ñi ngi sosoo foofee ca Canada. Ci cosaan li ma def naa ne foofu la sosoo.
Waaw, noonu.
Ndax xalaat bi mi ngi bàyyi ko ci sëriñ Mourtada Ndiaye mi nekk foofu. Léegi nit mën naa dégg turu mbooloo mi ak seenub liggéey mu bëgg cee bokk. Su boobaa ci wan yoon lay jaar ngir man cee bokk?
Waaw, laaj boobu laaj bu am solo la, ndax mën nañu wax ni kuréel gi moom kuréel gu ubbeeku la. Képp koo xamante ni maanaam bëgg nga ci bokk te yaakaar nga ni war nga cee mën a indi dara, maanaam ubbeeku nañ ngir nga ñëw bokk ci. Nekkul loo xamante ni lu tëju la. Te bokk it maanaam li nga xamante ni bokk bi tamit maanaam yaakaar naa ne charte yi koy tënk mooy charte yi nga xamante ni ñu ñuy nekk ci biir rek moo ñu tënk. Te ñun ni nga xamante ni noonu ni nga xamante ni noonu la ñuy doxee fi mu ne nii mooy ni que ngir ñu mën a móol téere yi defuñu lu dul maanaam am benn cotisation boo xamante ni dañ koy def. Cotisation bi nag mi ngi toll ci 100 000 francs. 100 000 francs dañuy cotiser tous les 6 mois. Tous les 6 mois, yaa xam su fekkee da ngay toog ba 6 mois yi jot ab bi jot nga jël sa 100 000 francs nga joxe ko. Wala su fekkee da nga koy maanaam def ay pàcc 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 ba bu 6 mois yi say 100 000 francs mën a mat.
Donc daal loolu mooy, yaakaar naa ne mooy benn pàcc bi nga xamante ni mooy fexe pour nga dugg ci kii bi. Am nañ tamit li nga xamante ni mooy.
100 000 francs yooyu. Ñu dugal fi ab laaj ndax ci at mi ñaari yoon rek lay doon.
Waaw, ci at mi.
Muy 200 000.
Waaw, muy 200 000. 200 000 lay doon ci at bi. Fi mu ne nii nag, ñi ngi toll ci ñi nga xamante ni ñoo bokk ci Fabocap bi, su ma juumul ñi ngi toll ci 30 personnes. Bu ay nit yokkul ci diggante bi, ñi ngi toll ci 30 personnes. Léegi 100 000 francs yi nga xamante ni moom la nit yi di cotiser, moom la ñuy jël ngir maanaam lépp lu jëm ci mbirum mool téere beek loolu noonu yëpp. Donc képp ku ci bëgg bokk daal, maanaam boo tënku ci charte boobu. Am nañ tamit li ñuy woow, li tubaab di woowee tamit règlement intérieur. Loolu moom du ñàkk ci daje, maanaam règlement intérieur nga xamante ni charte bi nga xamante ni ñi bokk ci association bi noonu la ñuy doxee ak noonu la ñu war a doxee. Waaw, loolu nag moom ku xës bu approché ñu, wala tamit am nañ site internet fabocap.org. Loolu xam naa ne du ñàkk dinañ ko jàllale ci écran bi, fabocap.org, nga xamante ni képp ku ci soxla beneen renseignement tamit, maanaam noo ci dugg ak yooyu, wala nga bëgg a communiquer ak ñun, di nga mën a jaare foofu. Waaye tamit soo ma ko may, dafa am leen loo xam ne dama ko ci bëggoon yokk rek, maanaam pour ñi nga xamante ni dañoo ami téere ngir bëgg ñu móolal leen ko, mooy ni nga xamante ni ni ngay fexe ba ñu jot téere bi. Dama xamul ndax mën naa cee yegg léegi nii. Waaw, ndax dañoo bëgg daal mu nekk loo xamante ni lu tegu ci yoon la. Moo tax dañoo am site internet boobu mu doon wax léegi, fabocap.org. Foofu boo fa duggee, foofu ngay mën a enregistrer sa bopp, nga am sa profil bopp. Boo amee sa profil bopp nag, foofu ngay mën a déposer sa livre, ne man de, ah, téere bii de moom lay déposer, moom laa bëgg ngeen saytu ko, xool ndax wuyu na charte yi nga xamante ni moom ngeen tëral ngir ngeen mënal ma ko móolal. Waaw, léegi nag bu ko tënkoo ci loolu nag, Fabocap dafa bëri ay comité, comme li nga xamante ni mooy comité scientifique bi mooy tudd léegi, bi nga xamante ni sëñ Issa ci la bokk. Am na comité finance bi nga xamante ni ñooy saytu lépp li nga xamante ni moo jëm ci mbirum koom. Am na comité édition, mooy nga xamante ni bu ñu paree ñoom la ñuy jox ngir ñu mën a xam fan moo gën a jàppandi ci maison d'édition yi, que mu nekk Sénégal wala mu nekk ci bitim réew, ndax pare nañ ngir dem ba bitim réew ngir mën a muul téere bi ci muul bi nga xamante anam yi nga xamante ni moo gënee. Donc am nañ comité édition bi nga xamante ni mooy saytu loolu. Am nañ comité communication bi nga xamante ni ñoom ñooy gérer tout ce qui est communication ak extérieur beeg yooyu. Am nañ tamit secrétariat général nga xamante ni daanaka mooy, mën nañu wax ni mooy xaw a wundu lépp. Ñoom ñooy jot téere yi ba pare soog ko mën a jébbal waa comité scientifique ak yooyu. Am nañ tamit coordonnateur général, maanaam daal ci tënk daal mooy nekk jëwriñ ci. Waaw, ñu ngi koy charge bu baax, mooy sëñ Mourtala Ndiaye, moom mooy coordonnateur général bi. Waaw, te li nga xamante ni tamit noonu lay doxee ci biir tamit mooy ni que même bu koom waree génn ngir ñu mën a tëgg dara, wala benn comité soxla koom, muy édition wala communication ak lu mu munti nekk, nekkul ni tamit comité bi dafay dem ci waa finance rek ne leen: "Ah, man de damaa soxla woon temps ngir mën a def li ñu jox ko." Déedéet, dafa am nañ commissaire au compte, am nañ système boo xamante ni fa la war a jaar ba ñëpp yëg ko, ba ñu waxtaanee ko, maanaam ba xam koom bi fan lay génnee ak fan la war a dugg, ak ndax foofu muy dugg, ndax foofu réellement la war a dugg wala am na feneen fu mu war a dugg. Donc daal am na benn sérieux boo xamante ni am na ci suñu biir ngir mbir yi mën a dox, waaye am na tamit benn sérieux boo xamante ni am na ci ngir ñu mën a xam yan téere daal la ñuy mool.
Jërëjëf Sëriñ Mouhamadou Mbaw ci tontu ba am solo boobu. Leeral nga mbooloo mi ku ci bëgg a bokk yan yoon lay jaar ngir man cee bokk, ak it ku bëgg ñu moolal ko ab téereem fan lay jaar ba téere bi ñu mën ko koo moolal. Nga tëjee ko lu am solo, ndax mbirum xaalis dafa xaw a doon lu xaw a doy waar, rawatina jamono ji ñu toll. Mbooloo lu cay dugg lu ne rek ci xaalis war nañoo xam fan la jaar ba dugg ca, waaye luy génn tamit war nañoo xam lan moo koy génnee, ndax loolu dana tax ñi ci bokk am ci ak cawarte. Dañuy wax ne si Seex Mbàkke Gaynde Fatma daan wax naan dee leen laaj nit ñi lu ñu man te di ko def fu ñu xam. Loolu bu dee am rek jafe-jafe dootul amati. Te jàpp naa ne doxin woowu rek ngeen di doxee ci mbooloo mi. Baye Issa, xam naa kon laaj bi ñu lay laaj, ñii di waa Fawakab, liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee muy tasaare njàngaleem sëriñ bi, ndax sëñ bu mag bi ci ay jamonoom bi muy dund ndax daana def liggéey yoo xam ne nuru na ko, ak it bu fekkee ne am na, ndax dañuy jàpp ne waa Fawakab ñoom dañoo Continuer liggéey boobu nga xam ne moom la Cheikh Ahmad Bamba doon liggéey.
Jërëjëf Serigne Mbacké, jërëjëf Serigne Mouhamad ci leeral yu am solo yi. Danañ ci dégg kon bu baax ne mbooloo mi itam mbooloo mu nosu la, moo xam ne tabaxu na daal, te tabaxin wu noso nosu doonu ne rek dañoo jóg ne dañuy def nangam rek bàyyi lépp noonu ci désordre boo xam ne kenn xamut nu mu tëddee, waaye lu leer la lañ tënkee mbooloo mi ci ni mu sayt niñ ko saytoo. Ndax loolu dañuy xam ne lu mënta ñàkk la. Àdduna moom mbir mu mën a doon ngir ñu mën caa jariñu, faaw ñu nos ko, ñu doo ko mën a jariñoo. Lu jëm ci laaj bii nga mujj laaj sëñ Mbàkke, laaj bu am solo la. Sëriñ bi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa arda, yitte ji mu amoon ci xam-xam ak tasaare ko, am yitte ak yéene itam ci jariñ jullit ñi, tax na ci jamonoom rek la mool tàmbale woon di amee. Maanaam doonul loo xam ne mool téere yi jëm ci yoon weeg yooyu doonul ne dañoo dem ba ci année 60 yi wala nanga mu doog tàmbali, déedéet. Am na ci yoo xam ne am na ci yoo xam ne ba muy njëkk am sa boobu Sëriñ Tuubaa ci géej gi far. Li ci gën a doy war, Kanzul Muhtadin bii fi salaatu ala xayril mursalin aw kama qaal, Kanzul Muhtadin benn bi ñu xam ñun ñëpp rek. Kanzul Muhtadin at miñ koy njëkk a mool, bu ma juumul 1319 la, 1319. Loolu du war a sore xaj na ay 1899, 1900. Xam nga boobu Sëriñ Tuubaa ngi ci géej gi. Boobu Ñaata mu ñibbisi?
sëñ bi ñibbisi.
Ndax Sëriñ Tuubaa 1321, 1320 la ñibbisi ci géej gi, te 1319 lañ ko njëkk a mool ca Irak. Loolu kon boobu sëñ baa ngi ci géej gi. Lu yéeme la, nga xam ne ma ngi ca coono yaag jafe-jafe yaag ca yañ koy teg, ña ngi koy moolal ab téeréem ca fu sore sore. Ba ci mujj gi rek jamonoy njaareem amaat na, am na ci loo xam ne ab majmuwa la boo xam ne boo demee ay téere xam-xam a nga ca, ay téere xasiida, ba ci wirdu maaxuus bi ma nga ca. Nga xam da nga ca fekk ay Jaalibatu Maraaxib, ay Mafatihul Bichri, fekk fa ci ba ci téere xam-xam yii, ay Maxaaliqu Niiraan, Munawwiru Sudur, yooyu da nga ko cay fekk. Mool ca itam masa kii bi al wirdu maaxuus bi no sa siixab xafif bi. Ci laa gisee sax man loolu maa ngi ko njëkk gis Sëñ Moussa Diop Kokki bil munasaba moo waxaal Sëñ Moussa Diop Kokki ci comité scientifique bi ci wàllu arab bi ci la bokk. Ci moom laa njëkk a gisee lii may wax nii, nga xam ne dama xamatul 1925 wala yu mel noonu, du ko sori mool googa ci jamono yi nga xam ne sëñ baa ngi njaareem la.
Waaw, yaakaar naa docteur Khadim Sylla
andi na ko sax ci téeréem bi. Ah kay, ci alxidma bi mu def andi na ko. Ah kay, jàpp naa diggante boobu la, waaw, nga xam ne ci mujjug sëriñ bi la.
26
Waaye loolu mooy téere yu yoo xam ne ay mbindi sëriñ bi la ñu mool ko. Waaye am na loo xam ne moom moo gën a niru lii, donte ñaar yëpp dugg na ci, ndax lii dañuy wan ne kon ndax bu ñu fàtte ne itam sëñ Mbàkke Buso menn radiyallahu anhu, téeréem boobu mu bind ci sëriñ bi saada, tudde ko Saada Tulab fi sirat Cheikh Xadim, nga xam ne man nga jàpp ne daanaka mooy cosaanul téere yu bari yuñ bind ci sëñ bi gannaaw bi. Ndax boo demee ci sëñ Basiiru dellu na ci téere sëñ Mbàkke Buso boobu Saada Tulab, téere boobu rëyut, ay page la yu ndaw rek, bëriwut. Waaye boo demee sëñ Basiiru dellu na ci moom, boo demee sëñ Lamin Jóob Dagana dellu na ci moom lu bari moom ci Irwaa Nadim. Téere boobu sëñ Mbàkke daf koo wayo, daf koo taalifoon, mu nekk comme li ñu tudde rek ab présentation ci ki bind téere yii ñuy mool. Loolu la ko defoon, ñu boole ko ak moom. Waaye nag présentation dafa am solo te tënku. Kon loolu day wane ne yoon wi moom liggéey yi sëriñ bi ak liggéey yi ñi aju ci yoonu sëriñ bi yàggees na di taxawu di ko mool ngir muy tasaaroo ca jamono yi fi sëriñ bi nekk. Lu yàgg la, am na histoire. Kon lii ca loolu lay sofu. Waaye am na lu mu gën a sofu, lu gën a jege, mooy jëmmi Cheikhul Khadim jëmmam jël téere yoo xam ne du téere yum taalif. Xam nga loolu moo gën a niroog lii mbooloo mi def.
Moo gën a niroo.
Ok, du téere yum taalif, waaye téere yu ñeneen taalifoon la, mu jël ko mool ko. Gis nañ bu ma juumut ci téere Paul Marty bi muy wax lu mel noonu, di wax ne kuñ doon wax Abdul Karim Mourad, ab algérien la boo xam ne danaan ñëw Sénégal ak di bari ay activités mu daan def. Sëriñ bi ci ati njaareem yooyu joxoon na ko téere Muyassarul Jalil Sharhu Muxtasar Xalil bu Cheikh Mahamadou Baba Ibnu Abid ad-Daymani, nga xam ne day téere bu sëriñ bi fonkoon di ci dellu lu bari ci mbindam, ak al Ibris ma jumut, waaw, fi tafsir kitaabillah al Aziz bu Cheikh Mouhamad Yadali ad-Daymani, nga xam moom lay juñ ci Masaalikul Jinaan. Ñaari téere yooyu joxoon nag ko di ko móolloo Algérie, xaw Maroc ca jamono jooja. Loolu moom daa niroog lii, nga xam ne téere la yoo xam ne gis na solo si mu am, bii di téere fiq, bii di téere tafsirul Quran, waaye doon boo xam ne moom ab mawson la boo xam ne lu nekk ci ne, mu jël ko yëkkati alalam jox ko ab naar pour mu yóbbu ko pour dem mool ko ngir mu mën a tasaaroo ba nit ñi mën ko jot, ndax booba téere yombut. Loola boo xoolee moom moog lii dañoo niroo ba benn moom, maanaam ndax mbooloo mii li ñuy def du téere yuñ bind ñoom la ñuy jël di ko mool, waaye téere yu ay nit jël bind ñu jël ko pour moolal leen ko. Nga xam ne day mel ne mooy rek ne day wane lii ab continuité la ci taxawaay yooyu sëriñ bi doon taxaw ci xam-xam, continuité la itam ci yéen jooju sëriñ bi amoon ci jariñ jullit ñi ak tasaare xam-xam ba ñëpp mën cee jot.
Jërëjëf sëriñ Issa ci tontu ba am solo boobu. Leeral nga wane na mool ci jamonoy sëriñ bi laataa muy jóge ci tukkib géej gi lañ ko tàmbali di ko defal, di ko moolal ay téereem, di ko moolee Irak, muy barab yu sori lool. Ba ci yu mujj yooyu sax nga xam ne ki ñuy wax Tibri, yaakaar naa noonu la tudd, di kenn ci naari gànnaar yi, moo ko moolaloon mool yu am solo. Ak it sëñ bu mag weet ni nga xamee ne noonu la doon sonnee ci di mool téere yoo xamante ni téere xam-xam la ngir solo si ca ne ka ne moom loolu day wane rek ak yaatalam. Moom fépp fu mu fekk lu baax te am njariñ rek jàpp ne na ñëpp dañ ko war a jariñoo. Xëy na loolu moo tax mbooloo mi ñoom it jug gis ne yoonu murit bari na ay bindkat yuy bind lu am njariñ, te loolu ñuy bind am na njariñ, am na solo, waaye lu ci bari feeñagul, ñu bëgg koo tasaare ba nit ñi mën cee jot. Xam naa sëriñ Mouhamadou Mbaw, ci question yu mujj yi, yan jeexintal nga jàpp ne mbooloo mi war na ko mën a andi ci yoonu murit?
Jërëjëf sëñ Mbacke Diop ci question bi, waaye yaakaar naa ni yenn ci jeexital yi ëpp solo yi nga xamante ni mën nañ ko indi ci yoonu murit mooy maanaam gën a xamale kan mooy sëñ bi.
Macha Allah.
Te li ci ëpp solo mooy ci bitim réew. Maanaam ndax daanaka sax nit yi dañ koy faral léegi sax di ko wax, waaye yaakaar naa ni wax bu ama am solo la te ñu mat a bàyyi xel la, mooy jot nañu xam sëñ bi. Te jot nañu xam sëñ bi nag, waaye jot nañu xam sëñ bi tamit ci xam-xam. Jot nañu xam sëñ bi ni nitu Yàlla la. Jot nañu xam dëgg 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 lan mooy murit. Jot nañu xam lan mooy dëgg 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 yoon bi ñu nekk, lan moo ko wund ak ci lan la ñuy dox. Ndax maanaam mbir boo ko mënee xam, foog nga dem xool xam-xam bi nga xamante ni moo ko sanc, foog nga jéem a xam tamit nit ki nga xamante ni moo ko sanc, lan moo ko yëkkati woon ak yan tànk la doon dox. Te loolu yaakaar naa ni di wax nit ki dégg, maanaam mën nañ ko xamee noonu, waaye tamit bind dafa nekk lu ama am solo. Ndax bind boo ko fi bàyyee lu mu yàgg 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 ci ay at ak ci siècle mën na fi des. Te siècle tamit bu ci tegoo nit ñëw teg bët ci mbind mi, du nekk mbind muy soppiku. Waaye wax it mën nañ ko jàllale, wax bi soppiku, waaye mbind mënta soppiku. Ndax boo ñëwee bind ba fa nit ki bindoon rek nga fiy bàyyi. Ndax dafa am boroom xam-xam ñuy wax naan, maanaam dafa am ku ko mës a ñëw di ko wax naan, ah yow de ñaata nga mën a fay ngir toogaat ak diw waxtaan ak moom. Diw boobu maanaam benn comme benn boroom xam-xam. Maanaam ñaata nga pare ngir fay ci alal ngir toogaat ak diw ngir mën a waxtaan ak moom, ngir laaj ko ay mbir mu mën la cee tontu. Ñu jàpp ne diw boobu noonu newatu fi. Kooku daal di koy tontu ne ah man de loolu su ma ko mënoon am, lépp li ma am ci alal sañ naa koo joxe ngir mën a toogaat ak diw boobu noonu, maanaam am ay laaj yu ma ko laaj. Kon gis ngeen maanaam jokkoo ak nit koo xamante ni newatu fi ak bëgg xam dara ci nit boo xamante ni jotewoo ci moom, maanaam li mu war a jaral nit. Léegi nag jokkoo ak nit kooku noonu, est-ce que weesu na dem gëstu li nga xamante ni moom la nit ki bind?
Ndax li nga xamante ni moom la nit ki bind ak loxoom, boo koy liir di ko gëstu, day mel ni yaa ngi wax ak nit ki. Ndax nit ki ni mu jàpp ni noonu la mbir yi di doxee, question yi nga xamante ni moom nga am bëggoon ko ko laaj, mu jëloon tempsam, donte maanaam mbir yi métti woon na loolu, muy bind di fi bàyyi, di bind di fi bàyyi, di bind di fi bàyyi. Kooku boo liiroon li nga xamante ni moom la bind, gëstu ko, axiixa bi, jéem a xool xam-xam bi ci nekk, day mel ni yaa ngi toog nit ki di ko laaj ci mbir yooyu mu lay tontu. Kon amaana comme ni nga koy waxee ci tubaab, maanaam bind day tax maanaam day préserver œuvre nit, day préserver nit à travers le temps. Waaye mbir balaa ngaa xam ni di dëgg-dëgg solo mbir mi mooy nga xar ci sa tànk tubéy ne ci rek te xam ne ci ndigal nga nekk ba nga weesu ko. Boo ko weesoo nag, boo xool sa ginnaaw ngay xam ne ah ndekete man li ma doon def ak li diw doon def ak li diw doon def, loolu moo jur lii léegi. Te ñun ñooñu ñëpp di liggéey, muy ñun ci mbirum Fabocap bi, ñii ci mbirum université bi, ku nekk pàcc bi nga nekk, sëñ Issa Gueye ci mbirum xam-xam beeg yooyu, ku nekk day liggéey rek, maanaam xam ne ci ndigal la ñu nekk di bay suñu waar ni ñu ko war a béyee. Waaye perspective bi mooy loolu noonu yëpp lan la war a jur, maanaam mooy wóyale ak xamale kan mooy sëñ bi, yokku xam-xam bi yi nga xamante ni moo am ci réew mi, ak wóyale tamit ba xamale sëñ bi bitim réew ak mouridisme. Li mu war a mën a jur nag bari na. Waaye comme lu ñuy wax ci yoonu murid rek, murid seen passif, maanaam ku nekk fi nga yem rek yaa fa yemale sa bopp. Mbir mi amul fu muy yem, dañuy bay waar wi ba ñun ñi fi ne ñu dem ba fi nga xamante ni fa lañ mën a ñam, ñeneen mën a eggali waar wi, waaye waar wi amul fu mu yem. Waaye li nga xamante ni mooy suñu gis-gis mooy dem ba nga xamante ni xamale Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul fépp ci àdduna bi, murit bi mën ko xam, xam ni dama cee war a jariñu ndax man murit laa, jullit bi war ko xam ndax dama cee war a jariñu ndax man jullit laa, te kii gën bindul loo xamante ni génn na murit gi. Waaye bu weesoo xam-xam boobu sax dama cee war a jariñu en tant que jullit ndax kii nitu Yàlla la, dañoo war a xam ne nitu Yàlla la. Waaye tamit ki nga xamante ni tamit du jullit mën cee jariñu bu ci duggee ba mën cee gindiku. Waaw, loolu yëpp nag maanaam juste pour tënk ni li ngay wax perspective, maanaam perspective yi dafa ubbeekoo fu ne. Garab la rek, branche bu nekk moom dafa am fu muy law.
Day law.
Fu ne lay jàpp. Waaw, kon daal dañoo jàpp ni daal ñun suñu perspective principale mooy lan? Mooy ci ndigal lañ nekk, te gëm nañ ni koo xamante ni dañ laa teg ci ndigal, ci yoon nga nekk, te boo ndekkee ci yoon amul gestu, koo xamante ni mën nga ko cee boole nga boole ko ci. Képp koo xamante ni bëgg na cee bokk nga yaatal ko ci. Kon jàpp nañu ni que Fabocap bi suñu mbiru bopp la. Déedéet, dañoo ubbi buntu Fabocap. Ku nekk ñun peut-être xalaat bi lañ ci am ba muy doxee nii. Waaye du ñàkk am na kenn koo xamante ne mi ñuy seetaan am na ci benn xalaat boo xamante ni bu ko indee dinañ ne ah ñun de lii de xamuñu ko ci woon. Buñ ko doxalee nii sax lay gën a gën. Kon képp koo xamante ni jàpp nga ni war nga mën a apporter dara ci Fabocap, ñu ngi lay ubbil suñu bunt. Boo demee site internet bi di nga xam noo mën a communiquer ak ñun. Ñu mën a toog waxtaan, xool nu ñuy woyalee mbir bi. Lépp tamit tegu ci ndigal ak ci yoonu murid. Kon loolu daal laa mën a tënk ni mooy perspective bi daal. Fu ñu yem daal ñoo fa yemale suñu bopp. Waaye dinañ woy incha allah.
Jërëjëf sëriñ Mouhamadou Mbow. Mel na ne buñ déggee ni nga waxee rek, jeexintal bi ci ëpp solo lépp mooy xamlewaat dëgg-dëgg njàngaleem sëriñ bi ak kan mooy sëñ Tuubaa. Ndax daa tollu ci jamono ñu xam kan mooy sëñ bi, te ni ñuy xamee sëñ bi nag jàpp naa ne léeg-léeg du ci ay discours yooyu dégg ay nit di ko wax, te di ko waxee nam leen arrangé ñoom rek. Waaye li sëñ bi bindal boppam te ñu bind ko ci moom mu wér, ki bëgg a xam sëriñ bi na yër loolu, bu paree mu jàngat xool. Jàpp naa ne su ko defee dana xam lu bëree bëri ci sëriñ bi. Baye Issa, xam naa même question bi rek lañ lay joxaat. Ban jeexintal nga jàpp ne moom la mbooloo mi war a am ci yoonu murit ak ci patrimoine mouridisme ci boppam?
Jërëjëf sëñ Mbakke, xam naa wax ci lu raw li sëñ Mouhamed wax du yomb, waaye dama ko bëgg a tënkaat rek. Te mooy mën sa cee natt tudd ci rek ne dana doon ci jeexit yi tasaaroog Sëriñ Tuubaa comme nit ku liggéeyal doomu aadama yi, liggéeyal lislaam.
Liggéeyal Yàlla, mbiram tasaaroo ci àdduna moom comme jëmmu bañ xam ko bu yaatoo yaatoo yaatu. Liggéeyam ci diine itam ca wàllum bind ak lam liggéey tasaaroo bañ xam ko, xam ban taxawaay la taxaw ci diine ji ak ban taxawaay la taxaw ci jëmmi doomu aadama jëmmam. Ndax Sëriñ Tuubaa lim liggéey daa yaatu, wet ñu nekk ak wet gañ féete mën nañ ko caa jariñoo. Waaye itam tasaaroo yoonu murit itam bokk ci jeexit yi itam, tasaaroo yoonu murit ci anam gu wér gi wér. Ndax naam yoon wi bari na ñu ko dégg, bari na fu ñu ko déggee fu ñu ko déggee daal. Waaye léeg-léeg ñu déggee ko noo xam ne du bokk ak lim doon. Waaw, ndax ña leen ko yóbbul nañ leen ko wane du baax. Léeg-léeg mu doon ñoo xam ne bokkuñ ci, bëgg a tilimal waxee ko nu bokkut ak ni mu demee, bañ ay nit jàppe ko noonu. Te loolu am na ci histoire, xam nañ ay mbir yu bari yu ko wane. Xam nañ sax ba ci ku nekkoon Cheikhul Azhar ba nekk ñëw Sénégal gii, ñëw ba Touba, dajeek ay borom xam-xam ci yoon wi, ñu leeral ko ci sëriñ bi ak dundam ak liggéeyam. Ba mu delloo Égypte, ba mu bindaat di wax ci yoonu tukkeem bi, bokk na ci lam ca def tontu bu yaatu boo xam daa tontu wane ne carrément niñ ma présenté woon yoonu murid ak Cheikh Ahmadou Bamba bokkut ak ni wér. Lañ waxoon ci man, lañ ma waxoon ci yoonu murid ba ma jàpp ko avant may dem Sénégal, ak liñ ma waxoon Cheikh Ahmadou Bamba bokkut ak li wér liñ ma wax ci moom, te jox ma ay firnde yu ma jàkkaar lool. Waaye itam léeg-léeg mu amee itam ci ñu bokk ci yoon wi te bëgg-bëgg rek dugal leen ci te xamuñ loolu. Sëriñ Muntaxa di wax ne bëgg nañ sëriñ waaye xamuñ ko. Bëgg-bëggu kese boo ante ko xam moom léeg-léeg mooy raw sax ab noonu. Bu ko defee joxe ko nu bokk rek ni mu doon. Yooyu yëpp dana bokk ci lii liggéey ci soppi xalaat yi ñooy ak jeexit yooyu mu fekkoon ba indi jeexit ju baax ji nga xam ne mooy ji dëppoog li sëriñ bi di gërëm moom. Waaye itam ci geneen wet itam dana gën a soññ bindkat yi nekk ci yoon wi. Ba jàpp naa ne ñu bari ñoo xam ne bindoon nañ te dañ bindu feeñut mën naa feeñ. Waaye itam ci geneen anam it ñu bari ñoo xam ne ci yoon wi boroomi xalima lañ ñu war a mën a bind te binduñ, ndax xaj na sukkandiku ci rek buñ bindee itam fu muy génne, ndax loolu léeg-léeg ñun ñu xalaate noonu mën na leen a soññ ba tax ñu bind, te boobaa njariñ lay doon lu yaatoo yaatoo yaatu. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yëpp mënees ko dajale, waaye xam naa mënees na ko tënk foofu rek.
Jërëjëf Baye Issa, dolli nga ci yu am solo. Xam naa fi nga ko tëjee moom jàpp naa ne sax moom jeexintal la ci doon bu baax a baax, ndax bari na ñuy bind ci yoon wi ñoo xam ne dem nañ ba mu yàgg ñu mel na ñu tàyyi, amatuñ ca ak cawarte nañ ko ca amee woon, ngir bind nañ lu baree baree bari te kenn moolu ko. Léeg sax da nga ciy dégg ay benn benn yoom te ni dañ koy faral di wax su ma bindee kan moo koy mool. Xam nga loolo day mel ne ab gàllankoor la, jafe-jafe lay jur. Kon loolu bu luy amee rek dana tax ñoom ñu am ak cawarte mën a bind. Xam naa ko day mel ne di des ci waxtu yu bareetut. Dañ leen di sant, di ko tàmbalee ci Sëriñ Mouhamadou Mbaw, di la sant bu baax ci sa teewaay ak it tontu yu leer yu am solo yi nga xam ne jot nga ko tontu. Di sant tamit Sëriñ Issa Gueye ci tontu yu am solo yi nga xam ne jot na ko tontu. Jotaay baa ngi noonu, lii mooy liñ leen andiloon. Mbokk yi nga xam ne xëy na ñu ngi doon dégg mbooloo mi te amoon lu leen ci lënt, jàpp naa ne buñ toppee jataay bii nii te seetantal ko bu baax a baax, lu bëree bëri danañ ko xam ci mbooloo mi. Di ñaan rek suñ borom def ci tawfiq ak barke, ndax jàpp naa ne bokk na ci liggéey yi gën a bégloo sëriñ bi. Sëriñ bi da doon ñaan mbooloo mu koy liggéeyal, te mbooloo mi ci anam gi ñu koy liggéeyalee mooy anam gëm gën a bëgg. Wala yahab bi kulli xarfin minha jamaatan xaadimatan wa sunha. Jàpp nañ ne mbooloo mi ci mbooloo moomee la bokk, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Kon ñoo ngi sant ñi ñu doon topp, di sant bu baax Sëriñ Mbàkke Mbegere mi nga xam ne moo àndoon ak ñun doon jël jataay bi, di sant Sëriñ Mamour Touré mi njiitu seen bi di Alxadimiya, di sant mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo teewoon ci jataay bi, ku ci mel ne Sëriñ Assane ak it Sëriñ Demba ak ku mel ne tamit Sëriñ Mbay Fall. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.